Hamdi wa shukri liman kulli bi sara law ridan doona soot inda sarsara law sanaa'i wa ridwanin bila siqatin musxaadali min bani daymaana ansaara. Lillahi kulli lada abara mukrimatin min altalna wa fi ajamma man sara. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu siyaratin faraxu daarayni aw sara. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu siyaratin faraxu daarayni aw sara.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Su ngeen dégloo bayit yu tedd yooyu, bayit yu sell yooyu, ngeen xam ni ñoo ngi dëgg malati bis bu rëy, bis bu màgg, di bis bi nga xamee ni ma ngay amee ca Mauritanie, ca Sarsara. Bayit yooyu fa la ko Serigne Touba Xaadim Rasoul binde woon ci mag ñi nga xamee ni ñoo doon dem di ko fa fekki. Waaye mu law nag ba tey jii képp ku ko fa fekki yaa nga dugg ca bayit woowee. Looloo waral ba ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, yal na fi yàgg lool te wér, Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mboolem jabatu Serigne Touba gi yëpp, noo ngi nii toog fii ci résidence Khadim Rasoul, toog nag ci jataay boo xam ni bu ngeen gisee ci sunu ginnaaw soxna Maam Issa Mbacké mi nga xam ni moo jiite fédération Ahlu Café ak mboolem ñi mu bokkal Serigne Touba ak mboolem ñi mu bokkal Ahlu Café, mooy woote nag bis bu rëy bu màgg boobu, muy bisub Sarsara boobu. Kañ lay doon? Le 25 avril lay doon. Cheikh Abdoulaye Dieye mi porte parole fédération Ahlu Café mi ngi nii fas yéene yëkkati kàddoom wax ci turu mboolem fédération Ahlu Café, waaye fédération bi nga xam ne moo lëkkale li nga xam ne moom mooy Sarsara. Ñu fas yéene nag déglu ko mu wax bis bi kañ lay doon, départ bi nan lay doon ak fan lay amee ak nuñ koy defee. Waaye bis bi nag ren jii ñu duppee ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñu ciy jiital Cheikh Moustapha mi jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, yal na fi yàgg lool te wér. Kon mbooloo mi ñu maase déglu Serigne Abdou Lahad Dieye.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Bokki jullit yi ñuy seetaan di ñu déglu ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Nuyoo bi nag ñu jëlee ko ci soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café bintu Sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba, waaye mu feggoo fi ak bokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool ci image bi. Ñu ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ni ko Sëriñ Modou Mbaye Ndiaye waxee nag, ndigal dafa bàyyikoo ci Cheikh Mamadul Muntaxa, jaar ci Sëriñ Sidi Mbacke mu Cheikh Mamadul Mourtala mi nga xam ne moo ko nekkal ca Mauritanie, ñëw ci seen doom, seenub taalibe, seenub soppe, di soxna maam Issa Mbacke mu baax mii. Mu jaarale kàddu gi ci ñun, ñu di ko jottali ci mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Mboolem jullit boo xam ne am na yéene dem Sarsara, muy barab bi nga xam ne fële Serigne Touba nekkoon, woore fa weeru koor ba mu jeex, jote fa alwirdul maxuus minallahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Barab boobee nag at mu jot ñu di ko màggal, di ko ziyaare ji. Ren jii nag ziyaar boobu ñu ngi ko jàpp 25 fan ci weeru avril. Waaye nag xam ngeen ne ginnaaw barab bi day barab bu sori, ñun ñi nga xam ne dañuy jóge Sénégal ak li ko wër, day jiitu bis boobu ñu dem. Kon départ bi altine la war a doon, 22 fan ci weeru avril, incha allahu taala. Xam naa du sori bu nu waree ba am 10 fan, incha allahu taala. Ñu koy yëgal nag bokki jullit ci réew mi ak bokki jullit ci bitim réew, di leen wax ne tam képp koo xam ne da ngaa am yéene ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café, ñaari départ am na yoo xam ne ñaari départ yooyu yëpp dañoo aju ci combat bi nga xam ne moom la soxna maam Issa Mbacke di jiitu. Benn combat bi fii lay départ ci Touba, ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Marnaan. Képp koo xam ne tam bëgg naa ànd ci combat boobu, fu mu mën a nekk mën naa woote ci numéro yi nga xam ne moom laay joxe, muy numéro soxna si ci boppam di 77 141 90 17, wala mu jokkoo ak man ci 77 874 39 00. Bu dee ñi nga xam ne dañoo nekk Dakar ak li ko wër, mën nañoo jàkkoo ak Ajaratu Famaloo mi nga xam ne moo nekkal fédération Ahlu Café Touba ca Ndakaaru, war a départ ànd ak soxna Ndey Mbàkke moom soxna Bintu moom Serigne Mbàkke Madina. Moom itam képp koo xamante ne bii soxla na numéro muy bàjjen Famaloo, mën naa jokkoo ak moom ci 77 655 47 09. Loolu mooy ñaari départ yi. Ñi nga xam ne tam dañoo nekk Louga te bëgg a ànd ak soxna si, mën nañoo xaar convoi yi foofu ginnaaw bu ñu bindoo ba pare, incha Allahu taala, ak li nga xam ne dafa jëm noona. Su ko defee nag, ñu ngi ciy soññ ñëpp, képp koo xam ne da nga daan nekk jëwriñ joo xam ne da nga daan dem Sarsara tam, soxna si nee na mi ngi lay soññ ci liggéey bu tedd ba nga xam ne moom lañ fay liggéey, muy liggéeyu jumaa yi Sarsara. Xam ngeen ne daaw sampoon nañ sooroor ba, ba liggéey ba sori na, ba tàmbali nañ sax di defar résidence bi nga xam ne mooy dalukaayu gan ñi. Liggéey boobu nag, soxna Maam Isa moo ci njëkk, waaye tam fas na yéene buñ koy àggale tam kenn du ko ci man, ndax sëñ Moussa daa waxoon ne ñee na ku tàmbali, waaye ku àggale la gën a ñee. Tàmbali baax na, waaye àggalee gën. Soxna si ne daa bëgg nañ tàmbalee woon ñu àggalee noonu. Kon mboolem kuréeli Sarsara yi nga xam ne dañoo aju ci soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café ak fu ñu mën a nekk, soxna si nee na nañu dajale seeni barkeelu yi nga xam ne moo jëm ci jumaay Sarsara. Suñu demee ba woote bis bi nga xam ne ci la ñuy def jaayante yooyu, ñëpp indi seeni jaayante. Di leen fàttali itam ne leen moom day Sarsara bu fa demee dafa amaat lu mu fay liggéeyal maam sëñ Masamba, ndax Sabara Fall mi nga xam ne moo fa nekkal njabootu sëñ Masamba gépp day def sant sëñ Masamba, te moom la ñuy dalal. Cant googu tam at mu jot da koy njukkale kenn ci ñi ànd ak soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café. Ren nag mu dara jaale ko soppey soxna Maam Isa Mbàkke ci njiital suñu yaay soxna Faati Mbeng. Kon ñoom itam ñu ngi leen koy yëgal ci turu Sabara Fall, di leen ko yëgal ci turu soxna Maam Isa Mbàkke, di ko soññu képp koo xam ne yaa ngi bokk ci soppey soxna Maam Isa, ñu xam ne bis bi ñuy defal sëñ Masamba, nga xam ne bis boobu suñu demee altine, talaata ci àllarba lañ koy def, soog a xëy alxames dem Sarsara. Bis boobu nag ñu ngi ko dara jàlle ren soppey soxna Maam Isa Mbàkke. Kon ñoom itam ñu ngi leen koy fàttali baax, soxna yaay Faati Mbeng ak mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom. Di fàttali ne bokki taalibe yi, kuy dem réew ak réew tam am na loo xam ne faaw na nga ko bàyyi xel, mooy carte d'identité munta ñàkk wala passeport. Soo bëggee dem Sarsara tam munoo bañ a bindu lu jiitu ñuy dem. Da ngay yónnee sa carte d'identité wala nga yónnee sa passeport, ñu bind la, nga xam ne yaa ngi ci liste yi réglementé wu. Suñu demee ba àgg ci frontière bi, benn problème du am. Kon nag loolu ñu ngi koy bu yëgal ñi nga xam ne ñëpp dañoo bëgg a dem Sarsara, di ñaan Yàlla sunu borom nag bis bi nga xam ne ren dañ koo tuddee Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne kenn la ci njabootu Serigne Touba, niñ ko tuddee woon magam yi ko jiitu woon, suñu borom defal ñu tawfeex bañ màggal ko ci jàmm, dellu si ci jàmm, lépp sedd guyu, te la ñu fay wuti di ko ñaani muy dajee ngërëmal Serigne Touba. Yàlla nañu ko suñu borom defal, muy inna lazina ila Sarsara xat xasadu ziyarati faaraxu daarayni aw saara.
Mbokk yi, kon déglu ngeen appel baa ngi noonu, kaddu yaa ngi noonu. Sëriñ Abdou Lahad Dieye ni mu ko waxee, muy Sarsara le 25 avril, incha Allahu rabbi. Départ bi le 22 avril la, fii ci résidence Khadim Rasoul bi nekk fii ci Daaru Manaan. Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ak mboolem waa fédération Ahlu Café, képp koo xam ni it soppeeb soxna Maam Issa nga te bëgg a dem Sarsara, incha Allahu rabbi, boo jokkoo ak numéro yooyu nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad Dieye joxe, di nga mën a dem ci ak jàppandal. Waaye képp koo xam ne it am nga yéene dem Sarsara te mënoo dem Sarsara it te bëgg a barkeelu ci liggéey bi it, boo joxee sa addi it, boo wootee ci numéro yooyu, di nga mën a jokkoo ak Cheikh Abdou Lahad Dieye ak ñi nga xam ne ñoo yore organisation bi. Kon daal mbokk yi, bis baa ngi noonu. Sarsara nag nekk barab boo xam ne sëñ Touba Xaadim Rasul fa la gise woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa la jote woon wirdul maaxuusu minallahi bi wasiti rasuli, waaye fa la binde woon it inna la sina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daare ni aw saara. Kon yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te Yàlla defal nu ca tawféexi Serigne Touba ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.